Sànq nag ñi ngi woon fële mu sante, ñi ngi ñëwaat fii Taaxi Kaw, amaat fi beneen cas. Nee naa leen émission bi nii rek lay demee. À chaque fois dañuy xool ñi nga xamante ni seen yaram dafa jagadi, seen yaram neexut, ñu seeti leen, daal di leen jël, xool nan lañ leen mën a jàppalee bañ jotaat seen wérgu yaram. Kiñ amaat nag, cas biñ amaat mu ngi nii toog. Du ma def rek loolu, jox ko sama micro, mu fas yéene jàkkaaroog ñi ñuy seetaan à travers C-Média TV, ñu sa fas yéene développé lu bëree baree bëri ci li nga xamante ni mooy wérgu yaramam. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi fi, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Tur bi nan la ak lan moo waraloon sa woote tax ñun ñu def déplacement, def dérangement, ñëw seet si?
Tur bi Ndeytu Diop la, dëkk Taaxi Kaw, Thiès. Nga am sama ñaari doom yu wéradi rek, bëgg ku ma ci dimbali te Yàlla tax. Kenn kaa ngi ni tëdd ci suuf, tudd Moustapha Ndiaye. Keneen kaa ngi ni ci sama kaw, tudd Serigne Moutala Ndiaye.
Ba tax kenn ki yaakaar naa ne mooy ku mag ki, lan moo provoqué li nga xamante ni mooy feebaram ba tax mu tëdd fi tey fii?
Waaw, feebar bi daal, naa Yàlla ak li muy dogal rek, ndax manuma la wax nii lii mooy sabab bi. Waaw, parce que bi mu nekkee xale doon na daw ak ay moroomam fii, jàng na alxuraan. Waaw, mais bi muy daw ci biir moroomam tam, boo ko gisee da ngay xam ne kii dox bi dëgërul, ay bëtam tam neexul. Mais boobu man tam xale laa, uma benn expérience. Waaw, kii mu uf nag même symptôme la am comme yi Serigne Moustapha mi tëdd ci suuf amoon. Loolu moo tax may wut ku ma jàppale te Yàlla tax, ku ma dimbali te Yàlla tax, même bu laajee ñu génne ko dëkk bi faji ko sax, ku ma ko mën a dimbali daal te Yàlla tax. Ndax kii fi mu nekk nii, Moustapha mi tëdd ci suuf, doxul, gisul, ay noppam sax pour tëdd neexatul. Gis nga ko ni mu tëddee, bu nekkee ci biir néegam it nii lay tëddee. Gis nga ko tam ni muy doxee. Waaw, mu nekk lu metti lool, mu nekk lu metti nag, lu metti. Xëy na Yàlla moom bu dogalee, jaam dafa war a sant, mais dafa metti parce que ñaari doom yoo xamante ne nii moo ñoo yem même cas, dafa metti daal.
Te ñoom ñaar rek nga am?
Déedéet, am naa Moustapha mi tëdd, am na ñaari rak, mais kenn ki dafa gaañu par accident, ki ci des ma ngi Dakar. Waaw.
Mais ki ci des moom dara dal ko?
Déedéet, ki ci des dara dalu ko. Te li ci gën a yéeme mooy bokkuñu papa, bokkuñu papa.
Bokkuñu papa, Moustapha ak moom mi bokkuñu?
Bokkuñu papa, waaw. Te gis nga seen jàngoro yëpp benn la.
Te kon Moustapha mën naa ne kon ba muy xale comme li dal kii loolu la commencé.
Daloon, waaw, moom moo la commencé woon.
Maanaam buñ sàgganul tuuti moom day daal di fekk.
Comme moom, waaw kay, loolu laay bañ nag. Moo tax ma ni naa wut ko ma dimbale rek, parce que ñaari doom yu mel ni moom dafa metti.
Mu ngi jël ay traitement am?
Moustapha moom Yàlla def na mosul jël benn traitement, mais Serigne Moutala moom ma ngi jël ay traitement, mais gisuma ci dara. Boo demee hôpital li ñu lay laaj ci xaalis cher na, mais ba léegi nii wax fa dëgg neex Yàlla dara gisuma ci dara.
Gisoo ci benn résultat. Est-ce que tamit daan nga jël li nga xamante ni mooy faju olof?
Faju olof bi ñu ko commencé léegi, foo njëkk foo dem xar lañ lay njëkk a laaj. Xar moom instant bi ak jamono bi ni mu demee dañ koy génne sax, mais neexul a génne daal, parce que bala ngay commencé dara dañ la naan génneel xar sarax.
Boobu ba léegi dem nga ci nit yu bari ñu lay wax?
Ay maamam moom, waaw, dem naa ci ay olof moom, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, moo tax fan yi moom sax damaa toog parce que affaire yi metti na, xaalis amul, traitement yi cher na, sonn nañ daal pour te dire.
Kon daal daj nga ci lu ne te boobu ba léegi gisoo ci benn résultat.
Waaw, mooy wut nag ku ma jàppale rek te Yàlla tax, xam nga nag.
Jot ngaa dem hôpital ñu wax la temps boo ko amee dina faju wala lii boo ko defee dina fajoog yooyu wala xaalis?
Waxuñu matin, parce que des fois dañ lay laaj xaalis boo xamante ni leer na leen li yoroo ko, te hôpital xam nañ ni ku yoru xaalis moom doo faju.
Kon yow lan nga yaakaar ne xëy na bu ci nekkee dina faju?
Ah, xëy na bu ñu amee xaalis wala ñu am ku ñu jàppale rek mën koo génne sax réew mi, bu ñu demee dina faju, parce que ñu ci bari loolu lañ may wax: fexeel sa doom ji nuñ ko génnee, nuñ ko génnee, mais noo koy génnee bu sa loxo jotu sa gannaaw mënoo ko génne.
Moom mi ngi wax, Moutala mi ngi wax.
Ma ngi wax ay soxlaam. Bu jógee fii daara ja lay dem jàngi, bu jógee école day dem daara ja. Waaw, ma ngi jàng école, waa INEFJA yi ñoo koy jàngal, waaw.
Kon lan ngay wax mbokk internet yi, lan ngay wax Thiessois yi nga xamante ni ñoom ñooy def lu baax nekk ci dëkk bi, jàkkaarloog yow di la seetaan?
Jàppale ñu te Yàlla tax rek, jàppale ñu te Yàlla tax, parce que dafa am loo xam ne sax manoo ko, ndax manoo génn di ñaan, manoo foo toog di wax sa bopp. Xëy na sax li ñuy wax naan jàngoro boo ko siwalu du faju, loolu moo ma may lii, ndax su fekkoon samay doom dañu feebar ma toog ni patt, kon amaana du ngeen egsi fii tey. Mais fu ma toog damay wax sama problème mu doom yi, parce que dafa metti. Kii boo ko dara daluloon heure bi fekk na ko mu am sax njaboot, macha Allah. Waaw, tëddaayam bi li muy tëdd nekk fii du xale, parce que waaw, 89 la judd, 89, le 11 juin 89, dimanche le 11 juin 89 la juddu, kon du xale. Gis nga ko ni boo ko gisee da ngay defee ni 10 at la am, yaa ngi dégg. Tey lii ko dal nag, wax fa dëgg neex Yàlla, bu dalee kii dafay metti lool, day gën a metti sax laay wax.
Waaw.
Kon bi muy am ñaata at la ko feebar bi njëkk a arrivé, bi muy la ko gën a tëral yi nii, bi mu tollee ci ñaata?
Waaw, man naam bi mu tollee ci ay 19 ans yooyu ngay gis tànk yi di gën a bon, di gën a bon, di gën a bon. Waaw, ngay gis ne tam vision bi ma ngi beñ, ma ngi arrêté ba fi mu nekk nag finalement gisatul dara moom. Gisul dara, mënta dox ni mu doxee léegi nii. Gis nga ko, xam nga ko mën a dox doo toog fii di tuur ndox.
Dama lay bàyyi rek nga tàggali ko mbokk téléspectateur u C-Média yi lay seetaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay bàyyi xel, nga tàggoo.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal sama bopp, di sàkku tam ba tey ñaan rek. Képp ku ma mën a ñaanal Yàlla sama njaboot gi li leen dal wér, nga ñaan ma Yàlla. Ku ñu mën a dimbali tam ba ñu mën koo faj faj bu baax ba xale yi wér ci jàmm ak salaam it, ba tey nga def ko te Yàlla tax rek.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, mbokk téléspectateur u C-Média TV. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan, xëy na kaay am tey métti na trop trop trop. Soxna si li muy jooy moom rek moo ko xam, métti na ba fu métti yam. Neexul nga yor sa ñaari doom yu góor, magum jëmm, mënuñoo dox, mënuñoo wax, aussi tamit dégguñu, métti na trop trop. Du ma def rek encore une fois di woo ñi nga xamante ni ñooy homme social yi, ñi nga xamante ni ñoo ngi dimbali nit ñi te Yàlla tax, ñi nga xamante ni ay bonne volontaire lañ, ñu ñëw dimbali leen te Yàlla tax. Kon nag du ma def rek lu dul di leen jox dig daje ba beneen yoon, beneen émission SOS cas social. Nee naa leen nii rek lay demee saa su nekk, da ngeen daal di woote ci numéro yooyu ci suuf te du leen dikkee dara. Bu ko defee ñu def déplacement, def dérangement, ñëw jël la, xool nan lañ la mën a dimbale, nan lañ la mën a jàppalee ba ñi nga xamante ni ñooy homme social yi teg ci seen loxo. Ba tey rek ñu ngi ci àndoon ak waa agence immobilière Diaspora Sopp na bi bu El Hadj Mor Gueye Sopp na bi. Kon nag ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen cas.